Xarful alif. Ilal kitaabi wal xadiisi nsarafa.
Aouzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Salif Lo, xalifa Serigne Mor Hafsa Lo, yàlla na sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, ak mboolem njabootu Serigne Mor Hafsa Lo gépp. Seen mbokkum taalibe Cheikh Abdou Lo général, ñu jël siwaat tey, indiwaat benn tomb boo xamante ni ci Serigne Mor Hafsa Lo, waaye ci jagle yi nga xamante ni Serigne bi jagleel na ko. Tey nag bi ñu indi mooy, ku ne xam ne ni Serigne Mor Hafsa Lo, Serigne Touba waxoon na ko bis bi mu fi war a jóge. Suñu Serigne Touba waxoon na ko moom ak maam Thierno ak Serigne Abdourahmane Lo. Wax nañ ne Serigne bi dalee na woo ba ñu dikk, mu bind jamaa. Lu njëkk loolu sax, wax nañ ni daf ni ayaatu Thierno ayaatu lislaam, maanaam dunduk Thierno mooy dunduk lislaam. Ni ko Mamar Hafsa, foo yem fa la lu baax yem. Loolu la wax, daal di bind jamaa ci suuf, daal ne leen: Thierno, yaa ak Mamar Hafsa mii ak Abdourahman mii, dama bëgg ngeen di nemm konte ndax yéenay bokk ngan ca àjjana. Daal ni Thierno, bu at mi teroo yaay njëkk a dem. Ni ko Mamar Hafsa nga topp ci, Abdourahman nga topp ci. Loolu leen wax. Ci atum 1943, ñoom ñëpp ci at moomu lañ fi jóge. Maam Thierno wax nañ ni alxames la fi jóge, le 26 août 1943. Sëñ Mor Hafsa Lo mi ngi fi jóge samedi le 28 août 1943. Sëriñ Abdourahman Lo mi ngi fi jóge talaata le 30 août 1943. Ci semaine boobu ñoom ñett ñëpp ci lañ wuy ji seen borom. Sëñ Mor Hafsa Lo ak maam ak sëñ Abdourahman Lo, Touba nañ leen denc. Maam Thierno ñu ngi ko denc Daarul Muxti. Loolu moom la Sëriñ Moussa Ka di wax ca marché ba mu defaroon maam Thierno, man maam Thierno dem na yóbbaale Sëriñ Daam, Sëriñ Mamar Hafsa ña ngay nuyu daam. Maam Thierno dem na yóbbaale Sëriñ Daam, Sëriñ Daam jooju Sëriñ Abdourahman Lo la si jublu. Sëriñ Mamar Hafsa ña ngay nuyoog daam, daam jooju Sëriñ Touba la si jublu. Moo tax ne maam Thierno dem na yóbbaale Sëriñ Daam, Sëriñ Mamar Hafsa ña ngay nuyoog daam. Ci jamaxa boobu Sëriñ Touba bind, am ay mbir yuñ ci seetlu, ndax boo jëlee jiim gi nga xamante ni mooy Thierno, mi ngi lay jox 3. Miim gi nga xamante ni mooy Mamar Hafsa mi ngi lay jox 40. Ayin gi nga xamante ni mooy Abdourahman Lo mi ngi lay jox 70. Da ngay jël jiimuk Thierno ak miimuk Mamar Hafsa nga boole ko, maanaam 3 nga plus ci 40, daf lay jox 43. Kon loolu day nekk 1943 gi nga xamante ni ñoom ñetti personnes yi jóge nañ fi, muy maam Thierno, sëñ Mor Hafsa, sëñ Abdourahman Lo, muy 43. Miim ak jiim soo ko boolee 43 la lay jox. Léegi 43 yooyu danga koy jël nga moyee ko ci ayinu Abdourahman gi, ayin 70 la. Léegi 43 yi nga xam boo boolee jiimu Thierno, miimu Mamar Hafsa, 43 la lay jox, di 43 gi ñu fi jóge. 43 googu danga koy moyee ci 70 yi Abdourahman bi, muy ayin bi. Soo ko ci moyee da ngay gis ni 27 moo ci des. 27 mooy at mi fi sëriñ bi jóge ci zahir. Kon ngay gis ni chiffre yi rek am na ay sew sa ak baatin bu nekk ci biir. Xëy na duñ ci mën a yaatal, foofu lañ ci yemandeegul. Ñuy doole di ñaanal rek sama borom dolli ñoo fayal Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci xéewal yi mu ñu indil, waaye di ñaanal suñu ñetti jàmbaar yi, muy maam Thierno Ibrahima Ndamal Daaru, Sëriñ Momar Hafsa Lo, Sëriñ Abdourahman Lo. Yàlla na sama borom dolli leen ngëneel, ngërëmal Sëriñ Tuubaa di wàcc ci seen kaw li fekk doomu aadama ngi dox ci kaw suuf. Kon xam naa dañuy yem foofu ba beneen yoon, insha Allahu taala, ñu indi beneen tomb. Seen mbokkum taalibe Cheikh Abdou Lo général moom Sëriñ Mor Hafsa Lo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.